Chaîne YouTube Asrar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. In uridu ila lislaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Tey nag ñu ñëwal leen ci bayra bu am am solo, bayra bu bari doole lool, boo xamante ni nag kenn waru koo jëfandikoo te amoo kaaraange ba pare. Moo tax bayra gi ak kaaraange gi la ñuy joxe ñoom ñaar, dañ lay jox bayra ba pare joxaale la kaaraange gi, ndax bokkut ak bayra yu ndaw ndawaan yi. Bayra bu ama am doole, ñi ko gën a yittewoo sax mooy ñi nga xamante ne dañuy wax ci mbooloo, wala ñiy liggéey ci mbooloo, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg di convaincre ay nit, wala ñi nga xam ne dañoo bëgg fu nu nekk ay nit di leen wuy si lu toll ci ay junni junni nit. Ñu joxe ci ay misaal yu gàtt, ku mel ne politiciens yi, wala ñu mel ne musiciens yi, wala ñu mel ne waaraatekat yi, waxtaankat yi ci aju, ñi nga xam ne dañuy dem def ay base, wala bu doon kuy jaay, waxuma bitig bu ndaw, nga yor ak grossiste bu mag yu mag nga xam ne ni la ci nekk, macha Allah. Ñooñu baax na ci ñoom pour ñu am ko. Moo tax ñu bëgg leen ko woon fii ci Yaa Waduudu. Bismillah. Yaa Waduudu. Yaa Waduudu, ñaari yoon nga koy bind. Bii nag bu mag a mag a mag la, macha Allah. Képp ku ko def moom na nga jiital kaaraange, dinaa la joxaale léegi kaaraange gi. 12 000. Yaa Waduudu 12 000 fois nga koy bind. Boo paree nga wut juróom-ñaari meewu bëy yu bokkul, juróom-ñaari meewu bëy, juróom-ñaari meewu bëy nga koy booleel, bëy yoo xamante ni bokkul. Yow mën ngaa dem ca daral gi ñu jaay la, nga jëmaat ci geneen daral, mën ngaa taxaw ci genn daral sax am fa juróom-ñaar yépp, waaye pour lu gën a wóor rek, juróom-ñaari juróom-ñaari meew bëy nga koy sangoo, nga koy booleel. Juróom-ñaari meew bëy kese nga koy booleel di ko sangoo pendant 14 jours, incha Allah. Bi set boo sangoo pare nag da ngay werd, heure boo sangoo pare da ngay werd Yaa Waduudu, da ngay werd. Ay werd Yaa Waduudu gële bis bu set, heure boo sangoo ba pare nga werd Yaa Waduudu bi ma werd bi. Kenn ku nekk da ngay xam na sa tur jàpp, na sa tur toll, nga àddat ko, nga di ko werd. Par exemple, bu fekkoon ne yow yaa ngi tudd comme ça, ma jël benn tur, Faatu Njaay, da ngay def nii, boo bindee fii Faatu Njaay. Léegi yow mi nga xamante ne mënoo adat, da ngay xool koo xam ne jàng na adat. Moom mooy chiffre rek. Yow ni nga xamante ne ni nga jàng français ba mën a ku la waxoon 1000 francs plus 1000, nga xam ne 2000 la, plus 1000 3000, comme noonu la rek. Lii ay araf la yoo xamante ni benn araf bu ne dafa am lu mu tollool ci wàññi. Léegi lii araf bi ci boppam, fa 80 lay jàpp, alif gi 1, kon 81, taa gi 9 la, kon léegi 90 la. Léegi Faatu 90 la. Képp ku tudd Faatu, jàppal na Faatu, Faatu rek 90 la. Nga sant Njaay, Njaay 14 la, jiin alif loolu 4 la, yaa 10, kon 14 la. Nga def nii. Léegi 90 plus 14 ngay def, kon loolu 104 la. Léegi 104, léegi 104. Yow heure boo xëyee, boo xasee bind lii ba pare, wut sa juróom-ñaari meew ba boole ko moom, heure boo xëyee yaa waduudu, yaa waduudu, yaa waduudu 104 nga koy wer dem sa yoon. Keneen ku ne saw tur rek loolu nga koy wer dem sa yoon. Insha Allah bayra la bu am doole lool, macha Allah. Léegi nag dafa ànd ak kaaraange. Kaaraange googu moom ku ko amul bul ko jëfandikoo, ndax boo ko jëfandikoo daf lay gën a lor ci gën laa jariñ. Waaye nag kaaraange gi lii la, da ngay fexe bind suratul Huud. Suratul Huud ngay bind, moom ngay bind lu suratul Huud. Suuratu Huud. Moom ngay bind saar bi ba mu jeex. Aaya bu ci nekk, diggante aaya bu ci nekk, aaya bu ne aaya bu ci ne nga dugal ci laqad jaakum ba mu jeex. Nan nga koy toppoo, toppoo ko, toppoo ko, toppoo ko, toppoo ko ba sootu xon bi jeex, nga lem ko teg nee, bindaat juróom-ñaari yaasin, boote la ko ndombe gi. Comme ça juróom-ñaari yaasin boo ko bindee, dangay lem benn yaasin def fii, lemaat beneen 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 yaasin def fii, ba mat juróom-ñaari yaasin yi, nga def ko juróom-ñaari tëjukaay. Insha Allah nga takk ko, moom mooy kaaraange yaa waduudu gi. Dara lu jógewut ci Yàlla du man ci yow dara, dara, dara. Moo xam ni làmmiñ, bët, liggéey, lu mën a doon, mucc nga ci ndomb gi bu nekkee ci sa ndigg. Accident, lépp lu ñaaw, lu nit li, bépp musiba boo ko xasee am, mucc nga ci insha Allah. Yaa waduudu lañ leen indiloon tey. Xam naa kon foofu la ñuy yemale vidéo bi ak kaaraange gi, surtout woon aaya bu la nga def ci laqad jaakum. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.